Waa Yewwi Askan Wi nga xamante ne li ni mel ñu ngi koy ñaawlu, waaye nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom itam xam ne nañu moosu ni ci ay simili dinañu def, dinañ jàkkaarloo ñoom itam ak taskatu xibaar yi, bu ko defee ñu weddi li ñuy dippee ay tuuma.
Bon, mais bu tuuma bu xasee ba am kay, tuuma am na rek. Weddi bi itam dina xaw a compliqué. Parce que fi situation bi toll nii, daf bari ñoo xam ne bettu leen woon. Man bettu ma woon parce que annoncé woon naa ko. Laata benn frustration di am, ba ñu annoncé alliance bi rek laa li woon sama confiance mi ngi commencé wàññeeku. Parce que du dynamique boobu la ñu présenté woon Sénégalais yi. Ba ñu ni leen dem leen ci élection législative yi comme ni ngeen ci demee woon ci élection locale yi. C'est très important ñuy bàyyi wàlla xel askan bi ci yu mel noonu. Alors am na frustration. Moustapha Guirassy annonce am génnul ci coalition bi. Dafa génn ci li ñu ko dénkoon muy yor wàllu communication ci biir coalition bi. Alors coow topp na coordinateur kii bi, mandataire bi. Am na ñeneen ñoo xam def nañu seen ay frustration, def nañu seen point de presse. Am na ñu ñu retiré ci seen groupe WhatsApp leader. Li ñu leen tuumaal mooy dañu jëfandikoo ay kàddu yu saaga ak yu mel noonu. Aminata Lo Dieng, dégg nga ko yëkkati ne ay kàddoom. Dégg nga Saliou Sarr, façon bi mu tontoo Déthié Fall. Daanaka ay ŋàññeentalaak yu xaw a doy waa, ay kàddu yu diis. Donc sikkim yaa ngi commencé fasto. Question bi mooy yéen dañu leen a dénk. Ngeen wax sénégalais yi wóolu nañu leen ci këf pour ngeen doxal ko. Muy dynamique bu ñu wóolu, ngeen def ci benn projet, dox ci dem ci local, ñu am ci ndam, ngeen bu cee dem ak législative. Waay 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 waay, cin boo ko ñemee mu saf, bu ci yokkaat leneen. Nii laa defoon, ku ne yàgg naa dégg wolof ni nii laa defoon day yokk sàgganu. Nii tout moo yàqoon bëtu golo. Moo nañ ko bàyyi na muy doxee dynamique ba lu ci yokk yokkuwaat ci ay parti yoo xam dañu moom seen bopp. Mais mënoo fekk benn coalition nga defaat beneen coalition ba noppi ngeen ni da ngeen tënk alliance, bokkoo leen liste, bëgg ànd ci élection. C'est-à-dire benn xeetu composition la boo xam ni ci histoire bokkul ci li ñu koy miin. Daf joxe nga sa caution. Joxe naa sama caution. Du élection présidentielle yu ñu demee deuxième tour pour ma jàppale la. Lu may élection législative yu ku nekk di wutali boppam ay député à l'Assemblée nationale. Mais gay na lu ñu ci wute alliance boo xam ni nee nañu fii dinaa fa am liste, fii du ma fa am liste, yow fee nga am liste ñu jàppale la. Mais ki gëm dynamique bu Yewwi Askan Wi ci local yi te gëmul dynamique Wàllu Sénégal nag, da nga koy mettre mal à l'aise. Moo tax ma ni nañuy bàyyi wàlla xel ci électeur. Te gis nga Yewwi Askan Wi, wax naa ko tey ji suba, dama koy baamtuwaat. Li tax nit ñi am kàddu ci ñoom, li tax nit ñi di oser di leen wax dëgg, mooy dañu ñu proposé woon benn espoir. Espoir boo xam ne amuñu sañ-sañu yàq ci lenn lu dul ci ndigalu askan woowu nga xam ne defoon nañu ci ñoom espoir ba noppi. Nañu def point de presse, mais bu ñu demee ba sës ci ay weddiwante ñoom ak di weerante ci seen biir, y a problème déjà.
Mu ngoog, Yewwi dégg nañu ko Léopold, nee nañu Bennoo ñoom itam ci seen liste nationale respecté wuñu parité. Waa Bennoo ci ay simili ñoom nee nañ dinañu génn tontu. Ñu gis ni fan yi ñoom it dañu nekk ci posture boobu, ku wax rek ci saa si dañuy génn tontu la.
Waaw, fu mu nekk nii kañ dañuy ŋàññante di mbëkkante. Loolu laa jàpp ci ñaari coalition yi. Coalition bële sax bu président de la République, parce que président de la République am na makaama mën a ñi nga xam ne ni ay frustré la ñu mu wutal leen ay poste fu mu leen di dugal. Mais ñële ñoom lii nga xam ne moo di liste législative bi, ñoom liñ ci bëgg mooy ku ci nekk nga gis ci sa bopp. Mais nag ñooñu mënuñoo ñëw daje, ku ci nekk ngay xoolee foo xam ne du yéen a koy bokk di xool. Su kii xoolee à gauche, kële xool à droite, ba pare même pour ñu mun a déggoo seen biir day métti. Parce que en réalité mooy li may yàgg di wax ne coalition hétéroclite la, parce que ku ci ñëw adhéré wuloo ci benn format. Su doon par exemple dafa am benn format bu ñu taxawal, ñoom ñëpp ñu war cee tënku, dina doon yomb torop. Mais comme ñoom ñëpp tënkuwuñu ci benn kàddu, tënkuwuñu ci benn aw gisin, léegi li ci am rek mooy ku ci nekk léegi sa bopp ngay fësal. Looloo tax nag ñoom i neen seen biir di nga gis ñuy rocceeku, te ñu ci ëpp ñi nga xam ne woon dañoo jàpp ni que ñoom a trop embrassé mal l'étreint. Loolu la tubaab di wax, trop embrassé mal l'étreint. C'est que ñoo ñëw nag dajaloo ne dañuy jéem a fexe ba daaneel benn bokk yaakaar. Mais ci daaneel boo ne bokk yaakaar boobu, ñoom dañoo bokkul yaakaar. Parce que ku ci nekk yaa ngi xool foo bëgg ak foo bëgg a nekk. Ku ñu jël yóbbu la ci benn liste boo xam ne par exemple 18e nga, mu bir la ne doo dugg Assemblée nationale, nga beddeeku.
Wax say wax aussi, loolu yëpp day gën a xóotal li nga xam ne ni mooy dynamique bi nga xam ne moom la ñu amoon. Waaye fu mu nee nii dafa mel ni luy waaj a tas, ku nekk nag demal boppam.
Léopold, ni ngeen ko waxee kon coalition Yewwi Askan Wi ci jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe bu weesoo seen liste ci département bu Ndakaaru bu ñu invalidé. Ci ay jafe-jafe la ñu nekk di dudd ci seen biir, ndax bari na ci ñoo xamante ne ñu ngi génn di fësal li leen nakari, waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ne dañuy démissionné, bokkatuñu kon ci liste bi. Bu ci mujj bi di Moustapha Guirassy mi nekkoon njiitu commission communication bu coalition boobu le nekk ci kujje longu politique yi. Ñoo ci ak ci ay leeral ak Fatou Abdou Ndiaye.
Coalition Yewwi Askan Wi mel na ku nekk ci xaajaloo ginnaaw bi liste yi génnee, ñu bari tàmbalee wane seen ku mer. Loolu nag am na ci ñoo xam ne tàmbali nañoo wane ne mer bi duñu ca yam, waaye dañuy def ay jéego. Jéego ba ñu def mooy tekki ndombal tànk ga ñu leen joxoon. Moustapha Guirassy tekki na ndombal tànk njiitu commission communication bu coalition Yewwi Askan Wi. Ci ab lettre la daal di xamle ñi jiite conférence des leaders ne moom mi kon tekki na la nga xamante ne moom la ñu ko joxoon. Teg na ca nag waxul dara ci li nga xamante ne moom moo tax mu jël bi dogal. Dogalu Moustapha Guirassy bi mi ngi ñëw geneen goo xamante ne bu ko jiitu di Moussa Tine. Moom nag démissionné wul ci Yewwi, waaye dafa ne nañu ko dindi ci 21eelu place bi ci liste nationale bi. Ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi yëkkati ay kaddu, bokk na ci Dame Mbodj. Kaddu gu mujj goo xamante ne yëkkati na ko moom mooy ñaawlu anam gi ñu doxalee investiture yooyu. Dem na ba jëli tuuma teg ko ci kaw Khalifa Sall, wax ne moom daf fi nekkal njiitu réew mi Macky Sall. Lu ne mel nag li muy firndeel leen képp la, situation bi tàng na jër foofa ca coalition Yewwi Askan Wi. Xaajaloo, xiiroo ak ŋaayoo mel na ne lu dugg ci booba coalition.
Ci jàngat Léopold, ndax mën nañ ni divorce dafa tàmbali am ci ténor yi?
Divorce dafa tàmbalee am parce que soo déggee Dame Mbodj lu muy wax ki nga xam ne moo di Khalifa Sall, Khalifa Sall wax dëgg ak Yàlla nag am na cursus boo xam ne ni politique boo xam ne ni il mérite le respect. Parce que man gëmuma muy wax ni que soit dafa jege président de la République ak yooyu. Moom laay wax très souvent, il faut que politique yi tamit ñuy ànd ak dal ci seen i waxin. Parce que am na loo xam ne boo ko gisul, tegoo ci bët, amoo ci ay preuve, nga koy tiiñaal nit dafa baaxut. Parce que ci gis nga ci langue politique bi am na yenn wax yooyu wax yoo xam askan bi buñ lay déglu finalement sax duñ la mujj naw, parce que dañuy jàpp ne ñii seen wax moo dul jub wala seen wax moo dul ànd ak dëgg. Loolee dañ ko war a wàccoo ak loolu, parce que soo buggee jiite am réew, il faut que nga yenn saay sa kàddu yi ngay yëkkati mu doon ay kàddu yoo xam ne lu la biir la. Si gis nga ne ñenn ñaa ngi rocceeku, ñii naa ne ñu dañoo rocceeku waaye dañuy des ci biir. Moo di ne xadar gañ ca amaloon ca njëlbeen, xadar googu dafa wàññeeku lu bëri bëri. Daanaka léegi fu mu ne nii ku ci nekk yaa ngi jéem a peut-être que def benn avancée pour que ñu munaat former waat beneen réseau boo xam ne bu gën a dëgër, bu gën a di boo xam ne ni dinañ leen ci mën a naw. Mais problème bi mooy est-ce que dinañu nangu nekkandoo ensemble? Surtout luy problème bi mooy ñi nga xam ne dañ leen yóbbu ay 40e position, mais ñoom ñëpp ku ci nekk Assemblée nationale nga teg gët. Mais sooy ñëw ci ab coalition da ngay nangu yenn saay nga def ay compromission. Su dee dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu tànn de manière souveraine, ñooñu nga bàyyi leen nag ñu dem Assemblée nationale su ko Yàlla defee ci législative yi. Mais nag ku ci nekk nga bëgg a ñëw toog Assemblée nationale, loolu pucc xoolee ut seen diggante. Looloo tax fu mu nekk nii dañoo nekk ensemble, mais ils ne sont pas ensemble.
Mu ngoog lii bu wéyee moo sox ndax yu ñu jox gëdd njiitu mouvement Gëm sa bopp mi teel a rocceeku wala waa PDS.
Moom am na raison bu yàgg ci bi mu entamé waxtaan ak waa PDS, te ñii waroon nañu am expérience muy waa Yewwi Askan Wi, parce que jëkkoon nañu waxtaan ak waa PDS laataa ñuy egsi fii ñu egsi fii tey. Donc jàpp naa ni ko Léo waxee, respecté te am na. Mais respecté mu ngi jëkk a commencé ci boo juumee nga nangu ni juum nga. Ñu ngi def conférence de presse, bu ñu noppee waa Benno Bokk Yaakaar def conférence de presse. Alors finalement ñan la ñuy fowee? Ñan la ñuy fowee? Askan bi la ñuy fowee. Kenn ku nekk boo respecté wul yoon xam nga ko. Maa ngi gis ñu ngi wax ni liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar 43e ak 44e. Ñëpp ay jigéen la ñuy tegaloo, donc respecté wul parité. Si c'est avéré, bu fekkee lu am la, dinañu xam ni nit ñi nekk lu ñu fi ma Sàmba, nekk lu ñu fi ma Demba. Ni ñu mbambe seen liste Ndakaaru bi, nu ko raw la ñuy mbambe liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. Parce que kenn ku ne da ngay respecté yoon, boo respecté wul yoon, nangul yoon dal ci sa kaw. Parce que kenn matul nag.
Kenn matul nag, ñu ngi xaar nag ba xam cëppaandaw ja, mais en tout cas li nga wax ci Bougane, il a raison.
Mu ngoog ak moom sax ci la ñuy ñëw ci kanam incha Allah, ndax mu ngi ci tournée wam ñu mu ngoog ci moom la ñuy taxaw kon, ndax tey ci aljuma ji njiitu coalition Gëm sa bopp mu ngi wéyal rencontre yi nga xamante ni moom la tàmbali ni ki démb ak ñi bokk ci société civile bi, ginnaaw Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak FRAPP France Dégage ñi mu demoon seeti ni ki démb. Sànq Bougane Gueye Dany ak délégation am demoon nañu seeti collectif Ñoo Lonk Gëm sa bopp ci.